Wallahu akbar. Nee na maa ngi jàpp noppeem googu mu noppi, moom mi nga xamante ni dafa oor, koor gi jàpp ko ba munta wax, maa ngi jàpp wax noppeem googu que mi ngi sàbbaal boroomam subhaanahu wa taala. Nee na wa amaluhu mudaaf. Ki nga xamante ni dafa oor boole ko di liggéey, bu dee jigéen la, muy toggal jëkkëram. Toggal sa jëkkër nag ci islam nekkul farata. Waaw, daf koy neex rek mu def ko, neexu ko du ko def.
Ah bon? Bul tax jigéen ñi commencé kii nag yooyu, oustaz nag.
Waaw. Ah waaw, Kali.
C'est pas forcé.
Non, c'est pas force. Gis nga
Ah, gars yi de xamuñu loolu.
Oustaz Kaliphone, fóotal sa jëkkër ay jëkkër ay yërëm.
Gars yi xamuñu loolu. Gars yi xamuñu loolu de. Ah oustaz, génnal foofu.
Ah, ma génn foofu.
Ah, dama xam ne yow xaritu jeeg ñi nga bu yàggee de, parce que boo nee fóotal sa jëkkër yére du force, toggal sa jëkkër du force, jigéen ñi dañuy kii de. Ñëwal.
Gis nga Kali, fóotal sa jëkkër
Waaw. Waaw.
bokkul ci sëy. Toggal sa jëkkër bokkul ci sëy.
Ah.
Yàlla laay ji mu wax sax ni góor moo war a toggal soxnaam muy lekk. Marché, góor moo war a dem marché indil, jëndal soxna si ay jën wala ravitaillement, indi ko ci kër gi, mais ku jigéen ki sax waru génn.
Ah oustaz, xanaa diine kii boobu, saar boobu jànguñu ko Sénégal, oustaz. Xanaa yow saar bi bitim réew nga ko jànge? Bitim réew de loolu fi yow moom, tubaab bi moom ñooy toggal seeni jabar, ñooy dem marché. Waaye Sénégal moom jigéen ñiy fóot, jigéen ñi jigéen ñiy togg, jigéen ñay yàq, jigéen ñay def lépp.
Même am na
Ah loolu.
Loolu nag Loolu nag bokkul ci sëy. Même bu guddi jotee nga yee sa jabar ne ko dama laa soxla, guddi jot nga yee sa jabar ne ko dama laa soxla, boo ko joxul dépense bu mat, parce que bu fekkee ne maa ngi lay jox benn exemple, boo demee ca daral ba yor sa xaalis sa poos, dugg ci biir daral bi, xool ci xar yi bu la ca neex, nga génne xaalis jox ko pël bi mu jaay la xar.
Waaw.
Boo yóbboo xar mi ci sa kër, am nga droit lekk, rey ko lekk. Bu fekkee da ngay dundal xar bi, parce que yëkk ku ko yeew jox ko njël, moom la mag ñi daan wax, yëkk ku ko yeew jox ko njël. Léegi nag bu fekkee ni yow yëkk bi nga yeew wala xar mi nga yeew joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, kooku amuloo droit lekk yàppam. Te ndaw si bu guddee yàpp la lay jox, da ngaa war a toppatoo yàpp bi nag.
Waaw, mais oustaz, foog nga leeralal ñu lan moo tax sëy sa jabar toggal la du force, sa jabar fóotal la du force, sa jabar dem marché du force. Sénégal sëy boobu la ñu xam. Boo takkee sa soxna nga ñëw kër ga ne ko toggal, mu ne tey aw ma envie togg, mën nga ko si fase.
Waaw, dëgg la.
Ah, luy problème bi kon?
Parce que luy problème bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Aïchatu mooy wax radiyallahu taala anhu, nee na yonent bi moo daan raxas douche yi, moom yonent bi.
Moom sallallahu alayhi wa sallam.
Moo daan bale kër ga, suñu yére yi bu xottee ko moo koy ñaw, suñu dàll yi bu yàqoo yonent bi moo koy defar.
Ah.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Aïcha na góoroo góor sama góor moo mën, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah.
Waaw.
Loolu de amul Sénégal.
Léegi nag li ma la wax ni alquran la.
Ñëwal.
Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni ki nga xamante ni yaa ko war a dundal, nga xamante ni bu feebaree yaa ko war a faj. Ñun ñoo ngi wax ni ñun bu guddee soxna yi wala bëccëg dañuy jël benn kii defal ñu benn kii def si suñu tànk yi di ko raxas. Yaa ngi dégg? Di raxas suñu tànk yi. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na des fois, nee na yenn saay li soxna li nga bëgg ci soxna si, soxna si moom la bëgg ci yow.
Maanaam yow góor dafa war ngay jël baignoire, Tànk soxna di ko jonjal.
Baignoire. Di ko jonjal.
Mais la plupart lu ñuy gis jigéen ñi rek ay jël tànk góor di jonju, di manucure, di pédicure. Loolu ëpp ne moom jigéen ñi rek ay manucure ak pédicure al seen jëkkër yi de. Bëriwul góor bu koy defaral jabaram de, bëriwul moom. Même bu dee am na, bëriwul.
Waaw, moo tax nag gis nga Kali foofu.
Waaw.
Gis nga sew sew bi foofu la nekk.
Ah.
Waaw. Sew sew bi foofu la nekk. Moo tax soxna si tamit dangaa war, ñoo ngi génn tuuti kii bi, mais lii am na si solo. Soxna si dafa war, xam nga Yàlla dafa wax ni Ah, wa ala al mawludi lahu rizquhunna.
Waaw.
Nee na wa kiswatuhunna bil maarufi. Nee na jigéen bi dangaa war yow borom kër bi ngay waxtaan ak moom, di ko indi, di ko dimbali ci wàllu xel. Bi ci topp mooy dangaa war di xool yére mi, di ko jëndal ay yére yi rafet mu koy sol. Nee na dangaa war at takrim. At takrim mooy li nga doon wax léegi. Waaw, mooy bain de pied. Mooy at takrim, mooy dangaa war di ko raxasal tànkam yi, di ko bësal, diwal ko ci.
Yow góor.
Yow góor gi.
Da nga ko war defal soxna si.
Mooy at takrim.
Sénégal de moom, pour dire vrai moom, soxna yi rek la ñuy gis ñoo ko defal.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa akrama nisaau illa karimun wala ahanahunna illa laimun. Nee na góor goo gis lu mu dugg mu yàqu, lu mu yaakaar mu tas, nee na kooku day toroxal jigéen. Waaw, góor goo gis mu naan sax man dafa mel catama jàpp wala dañ maa liggéey, fekk na xool ginnaawam rek, dafay toroxal jigéen.
Oustaz, bu ma déggee foofu dafa mel ni jigéen Yàlla jox na ko doole de bon.
Islam dafa jox jigéen doole ba mu ëpp.
Loolu laa gis.
Wallahi alazim. Parce que Yàlla mooy wax. Nee na ad dawa, ad dawa mooy bu feebaree da nga ko war a faj. Da ngaa war di xool yaramam, parce que bu guddee nga laaj ko boppam, kooku yaram bi da nga ko war a toppatoo.
Dafa war a nooy.
Dafa war a nooy, nga koy jëndal ay diw yu baax. Nga koy diw ci yaram bi.
Macha Allah.
Semaine bu nekk na ci lekk ñaari yoon ndawal.
Ah, oustaz, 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 wàcc ñu nag. Oustaz, daa mel ni yow dañ laa noon de. Yow dafa mel ni sasaar yi ngay jàngale, soxna si daa dem ba mën la, oustaz. Ah, ñun am ñu ngay wax waxu yàpp, jigéen ñi toog fi naan léegi ba ma joxul yàpp fële dootul neexati.
Mais Kali, yàpp nga koy laaj di.
Ah waaw, mais génnal foofu nag.
Ah mais Kali, Kali.
Ah oustaz. Oustaz, fi nga jëm baaxul de.
Dafa ni il faut que ngay toppatoo yaramam.
Jigéen ñi de bëgg nañ la moom, jigéen ñi de yaay seen oustaz moom, naw nañ la de.
Bu feebaree nga faj ko.
Waaw.
Ah, bu feebaree nga faj ko. Nee na bu fekkee ni yow joxoo ko mu lekk, bu feebaree fajoo ko, joxoo ko diw yu baax yu muy diw ci yaram bi, nee na bu guddee boo ko woqee, bu ko neexam bañ laa jox boppam, te benn malaayka du ko rëbb. Moo tax sëy yu bari tas na, islam tas na ko, ñuy continuer di sëy rek.
Ah.
Maa la wax loolu. Moo tax
Maanaam te jabar daal du am dépense rek, demal marché ba jënd jën, ñëw ndugg, togg, yàq añ, nga soxla ko rek ñëw ne acca. Loolu du jabar daal.
Mais Aïcha moo ni ma kaana nabi yasnau fi baytihi, qaala kaana yakunu fi mihnati ahlihi, yaani ka xidmati ahlihi. Nee na yonent bi dafa mel ni mooy booyu kër gi, mindaanu kër gi. Aïcha moo ko wax. Mooy def lépp, mooy raxas duus, mooy yóbbu xale yi, mooy def lépp. Nee na bu ñu nee allahu akbar nag, day mel ni xamuñu moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day dem julli ji. Mais bu ñëwee ci biir kër gi,
mooy doon jànk kër gi.
Yonent bi lay jël garaat bi lay jël teg ko fële, nekk booyu kër gi.
Doon jànk booyu kër gi.
mooy dem yónnee Waaw, mooy nekk booyu kër gi, mooy dem yónnee ni, mooy dem lépp. Nee na yaani ka xidmati ahli, fa ida xadarati salaatu xaraja ila salaati.
Gaa yi oustaz dañuy naan yonent bi laay roy, mais góori Sénégal yi ndeke kenn royul yonent bi. Parce que góori Sénégal yi dañuy toog seen biir néeg naan soxna si am demal jëndi fonde, nga ñëwaat am demal jëndi ataaya, nga ñëwaat am boyalal ànd bi, nga ñëwaat am lalal lal bi, nga ñëwaat am demal jëndi boisson. Kon góor gi moo waroon a dem bitik jëndi boisson ñëw jox soxna si. Soxna si daal warul sonn quoi, maanaam jigéen waruñ ko sonal.
Mais soxna si, xoola Yàlla subhanahu wa taala, est-ce que xam ne ma wax la loo xam mosoo ko dégg, Kaliphone?
Waaw.
Yàlla jigéen la njëkk a bind ko góor.
Ah.
Lii mosoo ko dégg fenn de.
Déedéet.
Xam nga Yàlla bi mu bindee Aadam, Aadama nekkul góor, nekkul jigéen, yorul benn sexe buy war a ne lii góor la wala jigéen.
Naam.
Mais bu mu génnee Xawa rek la sexe Aadama daal di génn, comme 5 dërëm wala 5 euros, nga génne 2 euros yi rek, 3 euros yi génn. Te jigéen Yàlla mi ngi ko bindee biir aljanna, Aadam mi ngi ko bindee ca naaj bu tàng ba. Moo tax jigéen booy xool ñu ni jamia badaniha awra, jigéen léppam awra la. Parce que Yàlla daf ko bëgg bëggeel goo xamante ni ni mu ko bindee, bindeewu ko góor.
Boo xoolee jigéen, confort rek la bëgg, lu neex rek la bëgg.
Lu nooy.
Lu nooy, parce que biir aljanna lañ ko bindee, biir aljanna. Góor ñoo ngi ko bindee ca mbedd ma. Taw bi di taw ci kawam, ah, naaj bi di tàppe ci kawam.
Ah, góoru Sénégal war nañ jàng saar yi, oustaz.
Waaw, moo tax wa yaxsifu naalahu wa ya'malu maa ya'malu rijaalu fi buyutihinna. Dégg nga, Aïcha nee na yonent bi lu muy liggéey ci biir këram, góor goo ko wax mu rëy koo def. Lii Aïcha moo ko wax. Nee na wa ya'malu maa ya'malu rijaal fi buyutihim. Moo tax yonent bi, Aïcha nee na yonent bi lu muy liggéey ci biir këram, góor goo ko sant mu rëy koo def, parce que góor goo ni dama raxas douche ba mu bañ, toilette.
Ah, bëri na si de.
Toilette bi yéen a ko bokk.
Sañoo ko de.
Mais toilette bi yéen a ko bokk, du moom rek moo fay dem.
Sénégal góor bu fay raxas toilette, bu amee tamit benn la de si 1000 góor.
Waaw, bëriwul.
Jigéen ñi de ñooy xëy raxas douche bi ba mu set wicc, te góor a ñëw tilimal douche bi.
Waaw, gis nga.
Ah, war nañ seetaat loolu, wax nga dëgg de.
Moo tax loolu yëpp dafay bokk ci wàcc sa bopp ak toroxlu, parce que nit, at tawaaduu la tazidu al abda illa rifaa, fa tawaaduu yarfaakum allahu. Yàlla boo wàccee sa bopp mu yëkkati la ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam, nee na sama loxo bii musuma koo yëkkati teg ko ci jigéen dóor ko, musumaa dóor jigéen,
Ah illa.
Musumaa saaga jigéen. Est-ce que xam nga ci shariatul islam boo saagaa jigéen sëy ba tas na, saaga.
Ah, kon de sëy tas bëri na, oustaz. Yow jëkkër nga saaga sa jabar.
Boo saagaa sa jabar ci shariatul islam, Ci diina, sëy ba dog na.
diine ah. Ah, kon de sëy nar a
Moo tax sëy yu bëri tas na.
Tas na.
Ñu nekk ca rek.
Ñuy njaaloo.
Waaw góor waay.
Ah waaw, maa la wax li sëy yi ma ay saaga yi ak a bëri.
Waaw, saaga.
Mais ça dépend ci saaga yi tamit, oustaz.
Waaw, mais
Waaw, parce que parfois fajar bi balaa muy jot am na fu ngeen di sekkee, jigéen bi day bëgg nga koy saaga, nga koy saaga. Est-ce que saaga boobu tamit daf si bokk?
Mais saaga boobu xamul tax mu garaaw.
Waaw.
Xam nga bee mer moo koy def.
Waaw.
Mais bii bànneex moo koy def.
Ah.
Bee mer a koy def.
Waaw. Waaw.
Mais bii bànneex a koy def. Xam nga ndaw si moo la wax saaga ma.
Waaw, di nga dégg ndaw si ne saagal, góor bi jàpp rek di saaga. Parfois tamit ndaw si Parfois ndaw si sax du laaj saaga, mais góor gi mooy bëgg wane reewan dem rek jàpp ndaw si di saaga.
Foofu nag saagal.
Ndaw si di dégg rek di ree.
Mais xam nga foofu.
Waaw, foofu kaf la quoi.
Mais foofu.
Foofu méttiwul. Ah, oustaz, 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 daanu da ngay saaga. Ah oustaz, yow mii, ah oustaz.
Mais Kali.
Ñi saaga bari nañu de.
Mais Kali.
Ah waaw, baax na, ay kele la de saaga yi rek.
Waaw, mais xam nga foofu, Kali.
Waaw.
Yenent bi dafa ne tulaa'ib wa tulaa'ibuha.
Waaw.
Yenent bi nee na dee ko fowe ba moom, parce que jamono yooyu kenn kenn ku ci nekk nekkatul. Te est-ce que xam nga ne booy nelaw, malaayka buy bind bàkkaar yi, dafay teggi bind bi, dootul bind ba koro nga yeew.
Waaw. Waaw. Ah.
Boo xamee xëm, malaayka bi dootul la bindal bàkkaar ba koro ngay dellu si.
Waaw. Waaw.
Mais foofu moo raw xëm.
Waaw.
Foofu.
Kon foofu saaga kaf foofu méttiwul quoi.
Foofu loo fa def dagan na.
Ah mais oustaz, saaga saaga la nag.
Ba non, parce que bokkul, déggoo lu ma la wax. Parce que foofu nekkatoo leen nit. Yéen ñaar ñëpp mi ngi mel ni ku xëm wala ku wala am loo
Maanaam ku góor ki foofu xel bi dem na, ku jigéen ki xel ki dem na.
Wala mais ku naan saagal sama yaay kay, kooku xam nga ni kooku nekkatul.
Waaw, xel bi dem na de. Waaw, lu yëngu lu ne la ko yëngal xob sa doole. Saagal sama yaay.
Saagal sama yaay.
Saagal seen yaay yi rek. Man daal góor yi jaaxal nañ ma. Bàyyi leen seen yaay yi ngeen di saagalu.
Moo tax Waaw, moo tax yonent bi ne tulaa'ib wa tulaa'ibuha. Nee na dee ko fowe mu lay fowe. Boo xasee ba dugg ci biir néeg bi, amatul président de la république, amatul xutbu zaman, amatul sëriñ, amatul ustaas. Yàlla nee na yooyu yëpp teg ko ci saal bi, te booy dugg nga dugg nitu normal.
Waaw.
Mais xam nga ni sëy du yëfi nit. Waaw, la waa ji waxoon, ndaw si dafa dugg ci toilette bi, daa di sangu, génn rek, daa di jël benn sër rek tarax laa yokk. Ndaw si dafa xaw a tabaarkàlla nag, macha Allah, kali.
Naam.
Ndaw si génn rek, waa ji xool ko rek daa di xàqataay. Parce que ndaw si wanee gannaaw, nga xam ni yaram bi tooyee rek, mu jël ci benn sër rek laxasoo ko, tënjoo ko.
Waaw.
Romb waa ji rek, waa ji rek xàqataay.
Di ree.
Xarit bi ne ko: "Mais looy ree?" Mu ne ko: "Damaa xam ne sama xel bi moo saay saay rek."
Ha ila.
Waaw, boo ko damaa xam ne sama xel bi daal moo saay-saay. Moo tax yooyu, boo xasee ba dugg ci biir néeg bi, fii ndaw si demee toilette rek, foofu moo xaram. Mais loo leen def dagan na. Waaw, lépp dagan.
Ah, oustaz, oustaz, oustaz.
Dagan na.
Oustaz, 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 xam nga nag lii moo tax oustaz ndaw ñi xaw a uteeg oustaz paay. Oustaz paay dañ leen naan ay nuuru buuj baaxul, làmmiñ buy tudd diine, làmmiñ buy tudd allahu akbar, làmmiñ boobu warul di nuuru buuj. Oustaz yi ndaw yi bëgg ñëw daganal nuuru buuj bi. Yaa réeroo.
Mais Kaliphone.
Waaw.
Xam nga buñ ne làmmiñ buy tudd Allah subhanahu wa taala warul, comme ni nga ko waxee, nuuru buuj.
Warul nuuru buuj, waaw.
Loolu du wax boo xamante ni wax bu Waaw, nekk wax bu taxaw.
taxaw la. Waaw.
Parce que Yàlla dafa wax ni jigéen ñi seeni tool lañu. Dem leen ci nu mu leen neexee. Te boo amee soxna, defaloo ko lu mu bëgg.
Waaw.
Bu ko Yàlla nattuwul mu gëm Yàlla, génn daje ku day waar.
Genre kali bi, waaw.
Léegi nag sa soxna da nga koy defalal, da nga koy defal loo xamante ni du nam dara.
Maanaam lu mu bëgg. Maanaam sa soxna lépp lu mu bëgg rek laaj la ko, defaral ko ko bés ba mu des su muy demee ginnaaw kër.
Bravo. Loolu kese, te amul benn ustaas bu lay génn ne nuuru buuj dafa xaram. Amul. Maa ngi amul ustaas bu lay génn ne nuuru buuj dafa xaram.
Ustaas. Ah.
Wallahi alazim.
Ah, ustaas yi araamal nañ ko de.
Nañ génne texte bi.
Ah, gars yi de tere nañu gars yëpp nuuru buuj. Moom sama classe yëpp nuurootuñu buuj.
Waaye yow def ko.
Ah, yaa ma jox fa verre.
Maa la ko jox.
Xaraamul.
Xaraamul de.
Ah, gars yi dañuy toog naan nuuru buuj dafa xaraam parce que sa làmmiñ bi dee tudd Yàlla. May leen, ah, mais jamono bi nga koy def bi làmmiñ bi tuddul Yàlla.
Mais
boo paree sangu nga doog a tudd ji Yàlla.
Waa léegi Kali, yow yaa ngi bëgg, Yaa ngi bëgg mu defal la ko.
L'islam daal méttiwul, ah. Waaw.
Moom xanaa làmmiñam moom tudd ci Yàlla.
Waaw.
Moom ndaw si xanaa làmmiñam moom du tuddul Yàlla. Te yow yaa koy wax def ko. Léegi nag ni mu ko bëggee noonu la ko bëggee moom.
Vice versa.
Ah waaw, parce que nit nag, nit du égoïste.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Yow bu koy def dooni ko def sa làmmiñ bi da nga ci tudd Yàlla bu ko def.
Waaw. Mais moom jigéen bi bu la ne nuurul ma buuj, nga ne ko subhanallah.
Waaw.
Te yow góor bi nga bëgg naan yow jigéen bi rikoo ma.
Loolu.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla baax na. Ah, mais dégg la laaj, dëgg la wax nag.
Ah.
Ma ne dëgg nga wax nag, yow góor munoo toog ne jigéen bi rikoo ma.
Waaw.
Mu jàpp rek di la rikoo. Moom jigéen bi mu ne la yow góor bi nuuru ma buuj, nga ne ko subhanallah.
Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dagan ci jigéen wala ci góor, daganul ci góor mu ñëw rek songu soxnaam rek dem ak moom.
Ah, ñëw rek. Ah.
Moo ko wax, yonent bi moo ne tulaa'ib wa tulaa'ibuha.
Jigéen waroo ñëw rek mbéj ko.
Non, waroo ñëw rek sëy ak moom noonu.
Waaw, waxin la, waroo ñëw rek mbéj, da nga war a bég ak moom, kaf ak moom ba.
Nga kaf ak moom, yooyu yëpp nga def ko.
Ah, gaa yi bëri xamuñu loolu de.
Ba mu soxla nga sëy ak moom, nga soog a sëy ak moom.
Ah, gaa yi war nañ jàng saar boobu de. Ah.
Sëy ak sa jabar rek, yow jot sa bopp rek daal di koy wan gannaaw tëdd na la. Góor ñu bëri dañuy wane gannaaw.
Ah.
Te loolu islam daf ko xaraamal, loolu kenn du ko def.
Maanaam nga gis sa bopp rek tourné.
Nga gis sa bopp rek wan ko gannaaw di xarang moom, moom mu soxla boppam di
Nga ne ko débrouille-toi.
Ah oui, loolu c'est grave.
Ah, bëri na de, gaa yi de dañ koy def moom.
Parce que loolu xaq la, xaq la bu rëy ci jigéen boo ko yoreel.
Ah.
Waaw, loolu xaq bu rëy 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 rëy. Da ngaa war boo paree.
Sama gars yi, jox leen cër, jox leen cër jigéen ñi nag. Bu jigéen ñi soxlatee, yóbbu leen jigéen ñi ba fu ñu kontaanee daal, ngeen doog a tourné. Naam.
Li nekk ci sëy nekkul ci benn xeetu jaamu Yàlla.
Ah.
Nekkul ci koor, nekkul ci dem màkk, nekkul ci joxe azak, ci sëy rek la ne.
Naam.
Moo tax ki nga xamante ni dafa am jëkkër mu nekk ca saal ba yor kurusam da di wird, kooku dafa war a laaj soxnaam ni ko bëgg naa wirdu, 5 minutes lay jël wala 10 minutes. Bu ko ko ndaw si mayul, lu mu wirdu foofu Yàlla du ko nangu. Waaw, lu mu wirdu foofu Yàlla du ko nangu. Parce que foofu da nga koy amel xaq. Da ngaa war bala ngay wirdu wala bala ngay jàngal xuraan, nga xamante ni sa jabar préparé na bu yàgg, sa soxna di la xaar, nga nekk ci kurus yi kese di wirdu di jàngal xuraan.
Te kee moom ma ngi lay xaar. Te mi ngi war a liggéeyi suba, nga xam war naa jot bakkanam balaa nelaw. Waaye nga bàyyi yow nekk sa kurus di jàng alxuraan ak di wirdu ba mu nelaw, nga ñëw di ko yee, loolu islam digalu ko kenn.
Priorité bi feneen fi la, fële moo ëpp priorité daal. Fu fee soxlaa, fii day perte.
Fii day perte.
Waaw.
Waaw, bu fee soxla, naafile yi day perte.
Waaw.
Jàng alxuraan bi day perte, wirdu bi day perte.
Waaw.
Xanaa nga ni ko damaa bëgg a jàng alxuraan wirdu, mun la may naa la ko. Mën nga ko def parce que soxlaaguma la.
Wax nga dëgg, parce que heure yi, surtout heure yi, da ngay gis nga am 21 heures, 22 heures, nga waroon ko naafila def li ngay def, nga bàyyi ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, commencé di kaca kaca, nga fekk soxna si soxla la.
Fekk soxna la, fekk soxna si mi ngi la soxla. Léegi nag bu la soxla
Maanaam autorisation am.
Da ngay war a am autorisation, mun la may naa la ko.
Waaw, sinon bu la fekkee foofu jël kurus bi lem ko, jël sa jaade bi lem, tooñu la.
Waaw, am na ñoo xamante ni sax ñoom dañuy ñëw rek ak seeni affaire.
Ay oustaz, génnal foofu.
Yàq wirdu bi.
Loolu xaraamul.
Déedéet, xaraamul parce que moom moo am droit.
Oustaz, loolu nag tooñ la nag.
Ne moom moo am droit parce que gis nga Kali.
Naam.
Xam nga biñ koy maye dañ ñu ko demal nga sëyi.
Waaw.
Waaw, baat boobu demal sëyi.
Ah.
Waxuñu ko demal, waxuñu ko demal nga toggi ji wala demal fóotal ko ay yére.
Demal nelawi.
Waaw, demal nelaw, déedéet, dañ ñu ko demal sëy yi, dañ lay maye nga sëy yi ji.
Waaw.
Waaw, kon boog sëy bi leneen beneen affaire la. Parce que loolu lu ci am na ci importance bu baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na takki leen ay jigéen ngir ngeen bëril ay njaboot.
Macha Allah.
Parce que kurus mayul kenn doom. Am jabar jël kaas bi na ngunum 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 tëf daan ne ndaw si naanal mun naan ëmb amul fenn. Déedéet.
Maanaam dañ koy meññi.
Ah waaw. Waaw, lii ñëpp di def moom ngay def pour am doom. Kooku nag Yàlla moom ñëpp la ci yemale.
D'accord, léegi comme dugg nañu foofu, balaa ñuy ñëwaat feneen, tey góor.
Waaw.
Nan la war a téye soxna?
Aywa, laaj nga laaj bu am solo.
Waaw.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bu fekkee ni da ngeen di wut soxna, d'abord balaa ngaa téye faaw nga takk, na nga wut koo xamante ni ku am diina la, ku am diine, parce que neen dineen takk jigéen ngir alalam, dineen takk jigéen ngir jongomam lu mu taaroo, dineen takk jigéen ngir askan bi mu bokk. Waaye man yonent bi maa ngi leen di digal ngeen takk koo xamante ni ku am diine la. Parce que jigéen, Yàlla subhanahu wa taala buñ ko laajee combat jigéen ak seytaane, Yàlla subhanahu wa taala dafa ni tekk ba si yàgg mu ni ah loolu du combat. Loolu du combat. Ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que jigéen dafay lekk seytaane moo ko mën. Inna kayda kunna azimun wa inna seytaana aduwwun mubin. Nga xam ne promoteur bi buy tëgg combat du jël Modou Lo di ko booleeg Yaawu Jaal. Modou Lo da ngay lekk. Kon jigéen ju amul diine musiba la boo xamante ni du moroomu seytaane, daf koy lekk. Maanaam combat boobu du combat. Moo tax mu ni wutal jigéen joo xamante ni dafa am diine. Mu ni boo ko defut nag taribat yadaaka, jël nga sa loxo dóor ko ci ëkk. Mu ni yow ku góor ki, yow ku jigéen ki, booy tànn jëkkër tànnal ko am diine. Parce que boo tànnee boogoos moom lu mu la ko war a defaralee ba nga jonga, moom boppam la koy defaralee, moom boppam. Diw boo am mu baax sax booy xool da koy sàcc di ko diwoo, te da ngay xool sa diw yi fekk mi ngi jeex. Léegi jigéen ñi du ñuy tànn, dañuy tànn ku am alal, milliardaire laa bëgg, wala góor bu rafet laa bëgg, wala góor bu muscle laa bëgg, te yooyu yëpp du sëy. Sëy da ngay tànn koo xamante ni, parce que boo nee nit ki loo lu tax nga bëgg Kaliphone, mun la noo Kaliphone li tax ma bëgg ko mooy dafa rafet.
Wala dafa mën a sañse. Kon yow loolu nga bëgg ci moom, mais bëggoo ko te Yàlla tax. Léegi nag koo laaj, boo laajee ku jigéen ku lu tax nga bëgg diw, bu cité benn affaire rek ne lii moo tax ma bëgg ko, kooku bëgg ko, bëggul. Ba tey bëggul. Moo tax jigéen ñi si bëri dañuy fan mais bëgguñu. Parce que sincérité lu tax mënut a am ba léegi, mbëggeel moo jeex. Moo tax sincérité mënut a am.
Bareetul de moom.
Léegi nag jigéen bu fekkee ni góor am na jigéen, takk na jabar, ñu gaawal foofu, takk na jabar. Bu takkee jabar nag, nu mu ko war a téye mooy dafa war a nekk ci wetam. Parce que iza ataakum illa tafaalu takun fitna. Nee na bi ci war, bi ci njëkk mooy alwatu, ni góor war a téye jigéen laa lay wax. Jàppal benn. Alwatu mooy bu la soxlaa, bu la làmbee, daf laa war a dej ci wetam, moom ku jigéen ñi. Waaye takk jabar bàyyi ko ajag-jag. Parce que Seydina Omar ibn Xataab, bu mu laajee doomam bi Xafsa ni ko jigéen ñaata weer la mën a toog te du séq ak góor, Xafsa dafa rusoon baay bi, dafa rëdd benn rëdd, mu ne ko benn weer, mu ne ko déedéet. Mu rëddaat beneen, mu ne ko ñaari weer, mu ne ko déedéet. Mu rëddaat beneen, mu ne ko ñetti weer, mu ne ko déedéet. Mu rëdd, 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 rëdd ba ci juróom benn rëdd, muy juróom benn weer. Mu ne ko jigéen mën naa toog 6 mois te du jaxasoo ak góor. Mais léegi seytaane mën na muy góor ak jigéen, am na ñoo xam mu ñu ñoo toog sax benn semaine te duñ jaxasoo góor. Léegi nag bu ci njëkk ni góor war a yoree jabaram mooy alwatu, mooy fexe ba mat ko seytaane ci lal bi. Yow ku góor ki, ni ñu yoree jigéen, booy xool Yàlla foofu la njëkk. Alwatu mooy fexe ba moom ndaw si bu la soxla gis la, bu fekkee ni bëgg na nga bégal ko, mooy fi nga doon laaj léegi, foofu mat sëkk. Jàppal benn. Bi ci topp mooy sukk naa. Sukk naa mooy askinuhunna min haysu sakantum, wutal ko fu mu dëkk. Kaliphone, nga wutal ndaw si fu mu dëkk fu baax boo ko mënee. Bu fekkee fii ci Europe bi la nga dëkk sa kër jabar, danga war chaque fin du mois nga joxe luyaas. Dégg nga wax ci? Bu fekkee ndaw si moo la héberger fii ci kër gi, ci Europe bi, dangaa war chaque fin du mois nga génne luyaas nga fay ndaw si, te du yàq dara sa diggante ak moom li nga koy jox dépense am, parce que yow yaa ko war a dëkkal, moom warulaa dëkkal. Mooy askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudaaruhunna, te doo ko lor, doo ko xase. Kon góor lu mu waree yore jigéen mooy mu wutal ko fu baax fu mu dëkk. Waaye góor gu ñàkk jom rek mooy wax ak, parce que jigéen bu la defalee moom mën na ko ndamoo, mais góor bu defalee jabaram waru ko ndamoo parce que dafa def lu ko war. Du dëgg. Bi ci topp mooy sa jabar nga jige ko, naqaram di sa naqar, bànneexam di sa bànneex. Bu amee problème, yow waa ji dangaa war a am problème. Waaye nag moom ndaw si, moom ku jigéen ki, dafa naa ku góor ki nga ma laaj wala ma ñëw ci jigéen ji rek.
Waaw, vice versa. Léegi du pare nga si ku góor ki?
Waaw, pare naa si, waaw.
Waaw, léegi jigéen ñi tamit nu ñu war a téye seeni borom kër ak nu ñu war a sëyee.
Waaw, góor.
Parce que jigéen ñu bari léegi tamit, oustaz, sëyu mbedd la ñuy sëy de. Fu ne ñu fa xarit, lu ne ñu dugg si.
Xam nga jigéen moom nu mu waree téye jëkkëram mooy mu respecté boroom këram, parce que góor kàddoom rek la am ci biir këram.
Bu la nee noppil nga noppi, bu la nee bul def lii nga bañ ko def. Waaye nekk jigéen boo xam ne lu la sa jëkkër wax da ciy toppaat rek di la ko wax. Normalement jigéen warul am wala mu taxi, parce que alquran wax na ko kalifa, nee na jigéen warul am benn xarit bu góor ci biti lu dul jëkkëram moo war a nekk xaritam. Waaw, sa jëkkër moo war a nekk sa xarit. Bu la nee defal nga def, bul boo génnee te tàgg woo sa jëkkër, loolu xadis la bu wér. Malaayika yi ñu ngi lay rëbb ba koroog ngay dellusiwaat ci biir kër gi. Te it sa jëkkër da nga war a nekk ci côté, maanaam jëkkër ju mat jëkkër lay wax, warulaa soxla nga tere ko sa bopp. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na togg ak fóot, nee na kenn sant ko jigéen, mais bu ko defee Yàlla préparal na ko kër ca aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na togg ak fóot moom waru ko, mais bu ko defee Yàlla préparal na ko kër aljanna. Ngay toppatoo sa jëkkër, waaw, lu mu bëgg nga nekk ci. Allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, nga toppatoo sa jëkkër, nga xamante ni lépp lu nga xamante ni moom bëgg ko du la ca gis. Parce que ànd dafa metti, mais ànd boo xamante ni fa tabarakallahu, yow sa jëkkër, ñi nga xamante ni say noonu jëkkër la ngay àndal. Sa jëkkër bu tëddee ak yow guddi waxtaan ak yow, bu guddee bu bëccëgee nga nettali ko sa ex wala nga nettali ko koo xamante ni yoonam nekku ci. Doo dencal sa jëkkër secret. Parce que li gën a garaaw mooy jigéen joo xamante ni dafay sëy ba pare am càmmoñ yaa ma neex ci wet gi. Waaw, loolu dafa xaram. Parce que dinaay tooñ jigéen ñi, man leen sama mbokk jigéen ñi de ñu si bëri dañoo takk-takk suuf. Parce que takk-takk suuf mooy am jëkkër ba pare nga am far, loolu dafa ñaaw. Te bëri na léegi ci société bi nga am jëkkër ba pare ngay def leneen loo xamante ni ci suuf, loolu dafa xaram. Waaw, parce que Kaliphone dinaa wax ma ni liggéeyu ndey du añu doom. Kaliphone.
Léegi oustaz, jigéen am jëkkër ba pare di wut keneen, mais góor bu am jabar tamit wuti keneen nag wala bokkul?
Non, xam nga bu fekkee da nga am soxna, nga war a takk ñaareel wala nga war a takk ñetteel, dangaa war yow ki nga war a takk ba pare.
Waaw.
Xam nga boo takkee jabar ba pare, bala ngay takk ñaareel, dangaa war yow sa soxna bi nga xamante ni takk nga ko, nga xam yow rek la am, yow la yaakaar, nga dimbali ko ba moom sax moo lay bëgg a takkal ñaareel. Mais ki nga takk moom dara matul, benn dangaa luye, yoroo dara, dem takkaat ñaareel, kooku ndaw si moom bu ko neexee sax moom te kali maa ngi lay wax benn affaire, benn sew sew.
Fi ngay dugg nii, loolu bëri na Sénégal de oustaz. Sama classe bi xëyuñu, gontuñu, lelawuñu, amuñu lu ñu jëndee meew, mais takk nañu ñeenti jabar oustaz.
Mais kooku Yàlla sant ko kenn. Parce que loolu da ngay lor. Yàlla nee na wala tudaaruhunna, bu ko lor, bu lor ndaw si.
Ah gars, loolu am Sénégal de, sama classe yëpp am na ñeenti jabar.
Mais loolu kenn du ko def.
Ba pare wekk dépense bi seen papa wala seen yaay.
Loolu Kaliphone, loolu mooy yaa ngi lor yow ki nga xamante ni moom nga takk.
Ah.
Ba pare njaboot yi bu ñu doo mën a yar njaboot yi, doo leen mën a yar parce que dañuy tasaaroo.
Waaw.
Doo am sax seen temps. Mais bala ngay takk jabar, dangaa war yow nga am foo ko dugal ba pare, muy benn.
Waaw.
Am dépense boo ko jox.
Waaw.
Yaa ngi dégg, muy ñaar. Bu feebaree nga faj ko, bu soxlaa ordonnance nga jënd ordonnance. Yaa ngi dégg? Koo xamante ni weer, semaine bu mu dugg war na see lekk ñetti yoon ndawal, kooku bala ngay takkaat keneen da nga fa war a leer ba pare mu soog a ñu nga soog a takk keneen.
Maanaam na nga ko mën.
Waaw, na nga ko mën.
Jabar des koy mën. Du des koy mat, des koy mën.
Des koy mën parce que financement la.
Waaw.
Waaw, da ngay joxe rek ba dee.
Man de damay gis ay Momadou, ay Paate Sénégal. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk jabar jox ko seen papa ak seen yaay, maanaam kër famille bi lañ koy andi, am fa ñeent doom, jékki-jékki wutaat keneen andiwaat teg, yaakaar dépense sax seen papa ak seen yaay nay joxe dépense. Yow nga xëy di nelaw rek. Mais est-ce que tamit la faute du jigéen ñi ñuy takk tamit? Parce que jigéen bu ubbi bëtam Xam ne kii am na aawa wala am na ñaar, mënulu ko sax tàngal mant, mu bëgg la takk yow ñett wala ñeent, ngay ñëw di si dugg. Est-ce que tamit jigéen ñi souvent dañu andil seen bopp problème tamit?
Mais souvent jigéen dañuy indi seen bopp problème. Parce que Kaliphone, nit ki da ngay ñee aawam soog a dugg ci moom.
Waaw, man de wax dëgg fa loolu laa gis. Bu ma nekkoon jigéen moom, bu may dugg si yow dinaa xool noo teewee sa aawa.
Wax dëgg Yàlla.
Lu mu dee de sa aawa am na avancement, ma dugg si yow nekk deuxième wala troisième. Mais yow sa aawa fu mu nekkoon l'an 2000 foofu la nekk ba léegi, bougéwul, yettul, kiiwul, ma bëgg dugg si yow nga gaare ma. Non, am na jigéen ñu dof tamit quoi, man loolu laa yaakaar.
Am na ñoo xamante ni du mooy li nga wax rek.
Waaw, wéeru.
Parce que nit ki da ngay xool aawam ba pare nga soog a dugg ci moom.
Waaw.
Mais koo xamante ni aawam daal yi mu sol sax amu ko. Yére yu baax amu ko. Boo demee fu mu dëkk dafa luye. Su ma doon jigéen du ma seeg jigéen góor bu luye.
Astafirullah oustaz, kon nag oustaz ak sama classe gi du ñu am jabar nag oustaz nag loué kay, non, loué dara nekku si bu dee mën nga fay.
Xaalis kali ab bul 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 bul.
Non, exemple laay joxe, man maa ngi sant sama borom, mais boo gisee ma ne loué foog nga leeral ko tamit. Bu dee am na yaa ngi liggéey comme tailleur nga di am loo fayee loyer, loolu c'est pas méchant. Bu dee mécanicien nga di am loo fayee, man kay li ma d'accord ak yow, góor bu jël jabaram munoo ko fayal néegu baraak 25 000, nga bàyyi ko sa kër papa ak sa kër yaay, nga war a takkiwaat ñaareel, munoo ko fayal 20 000, andiwaat ko sa kër papa ak sa kër yaay, nga war a wuti jiwaat ñetteel, loolu moom bu ma doon jigéen du ma dugg si yow.
Mais xam nga Kaliphone, ki nga xamante ni dem na, xam nga wax nga dëgg, xam nga luye.
Waaw.
Waxin la quoi.
Waaw, moo tax ma bëgg loué bi ñu leeral, parce que nit mu ngi loué di fay 500 000, di fay 1 million bu dee mën na ko.
Non, xam nga kooku, xam nga boo demee ba ni mën rek, ki nga xamante ni dem na ba luye, kooku mën na souvent lu muy def. Mais parce que bu fekkee ne da nga nekk koo xamante ni yow jabar joo am da ngaa luyeel aaw bi, luyeel ñaareel bi, luyeel ñetteel bi, mais kooku yow da ngay sonn kali. Mais li ci baax mooy bala ngay takk jabar daal, li ngay demee di ko takkee jabar wala dara, am nga benn nga fexe wut kër boo teg ba pare. Waaw, def daal sa deuxième femme wala troisième femme muy kër.
Loolu daal mooy lu gën quoi, mooy priorité.
Waaw, parce que luye dafa metti quoi.
Ah waaw, te weer dafa gaawu.
Weer ak morom ba dafa gaaw, luye metti na ba pare, war a joxe dépense te soxna si lu si war yëpp yow matul, nga ba dem bëgg a demaat takki beneen.
Góoru Sénégal yi nag daa mel ni loolu nekkul seen priorité. Man dama gis ne koo xamante ni saa waay da ngay gis néegu baraak lay loué di fay weer 15 000, au lieu mu góor góorlu di denc pour wuti terrain bu 200 000 wala 250 000 di fi baraak, day bàyyi loolu nekk ci mbedd bi di doxaan. Deetawaay ne day takk ñaar, deetawaay mu wuti ñett, deetawaay mu wuti ñeent, ba pare doom bu si nekk ku ne dina am cinq doom, sept doom. Est-ce que loolu du doom yi la ñuy lori ji ëllëg, oustaz?
Mais doom yi la ñuy lor, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu boo amee doom da nga ko war a yar.
Waaw.
Yar ko ci diine, boo waree jàng nga yóbbu ko mu jàngi. Waaw, parce que yow benn doo am sax temps wu say njaboot. Te li si gën a garaaw mooy boo takkee ñaareel wala nga takk ñetteel, duñ la bàyyi ak sa famille. Ñu si bëri nag, du ñëpp, ñu ngi ci maa mën yi ñu liggéey la tàggale la ak sa aawo ba doo mën a demati ci moom, parce que sëriñ dafa ama am na sëriñ yoo xamante ni ñu baal ma, mais wallahi la azim, ah duñu def lu baax, parce que boo demee ni ko dëddaleel ma sama jëkkër ji ak aawam, mu laaj la xaalis nga fay ko, mu dëddale la ak sa aaw.